Acca, jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp suñu différentes plateformes. Toujours mbégte la ci ñun ñu leen toppal li nga xamante moom mooy information ak actualité. Waaye actualité oblige, ndax xam nañu xel yeeg xol yeeg xëtër yeeg déglu ñu fenn fu dul fi nga xamante moom lañ nekk muy Touba. Ñu ñëw fekk fi jàmm, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko fekkee ak jàmm. Tey mu nekk 16e jour ci safar, suba mu war a nekk 17, gannaaw suba ñu war a dund li nga xamante ni moom mooy 18 safar bi. Ñu ñaanalaat bu baax suñu xalif général bi nga xamante ni moom moo fi nekk, Serigne Mountakha. Yal na Yàlla yokk ay fanam, dolli ko wér, ba liggéey bi nga xamante ni bëgg na ko liggéeyal ay maama ki baayam, suñu boroom yombalal ko te lépp ñun ñëpp ñu fekkee ko. Waaye ñu ñëw seet si koo xamante ni dootuñu leen ko présenté, ndax il fait partie de nous. Tout d'abord ñu koy souhaiter un beau joyeux anniversaire, ndax tey la bés dayam, mu tombeek bés bu sell, bés bu neex ci aljuma ji, nekk 16e jour ci safar bi. Gis nañu ñi nga xamante ni noonu la ko waa kër gi bernale lépp ci safar bi, rawatina ki nga xamante moom moo di soxnaam. Ñu koy remercier tamit ci dalal bi, ndax biñ fi yegsee léegi, waaw, macha Allah, sama gars yi loofoon nañu, waaye jubanti na affaire yi daal. Ñu koy jaajëfal bu baax, di ko bàyyi mu nuyoo ko Sénégalais ñu dugg ci waxtaan bi.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax. Waaw, di nuyu sama mbokk taalibe yëpp, di sant Serigne Touba rek, di sant sama sëriñ, sëñ Moustapha Imam, borom Porokhane bu Maam Mor Jaara, koy sant bu baax.
Waaw, ñu koy fay nuyoo bu baax a baax. Tey maa ngi ci ànd ak sama naataango Astou. Xam naa moom sax ab dina ñëw ci yenn question yi nga xamante ni dinañ ci dugg ci biir waxtaan bi. Tey mu nekk sa bés day, mu tombeek safar bi. Ku la xam-xam la ak Serigne Touba, waaye ku la xam-xam la ci liggéey bi nga xamante ni yaa ngi ko nekk ci safar si tero, ni ngay préparation màggal gi, ni nga xamante ni nga nay dundee màggal gi ba ci lendemain màggal gi nga xamante ni tàmmal nga ko askan wi, rawatina murit yi, ndax chaque lendemain màggal it di nga boo gaay fii ñu yëngu yëngal, dund lendemain màggal bu neex. Mais bon, ñu bàyyi la nga saafonteeg ñi nga xamante ni ñoom ñoo la doon souhaiter joyeux anniversaire, rawatina ñi nga xamante ne déplacement ñëw fekk la fii ci Touba.
Waaw, cant rek. Message yi bari na, vidéo yi bari na, xaalis bi tamit bari na. Am na nit yoo xam ni wallahi xawma leen sax, ci plateforme yi lañ may message ma souhaiter. Dama si am contentement bu baax, parce que yëg-yëg rek moo am solo. Nit boo ko yëgee rek rey ko. Kon maa ngi sant Serigne Touba bu baax a baax. Lépp nag xam ne Serigne Touba la rek, ñun duñ si daara, ab cant la rek. Parce que ab murid nag boo demee ba bis bi nga judd tombeel 16e safar moom, wax dëgg Yàlla da ngaa war a sant Serigne Touba bu baax. Ñoo ngi sant Serigne Touba bu baax a baax, di leen jaajëfal.
Ah, sa premier anniversaire nga dund ko ak sa soxna, gis nañu boobu ba tey moom it toogul, mu ngi daw de gauche à droite ngir bégg la. Tey lan la la jox comme cadeau loo xam mën nga ko wax Sénégalais yi?
Non, duma ko wax. Cadeau bu neex.
Waaw, may ñu si tuuti rek.
Non, cadeau baa neex. Waaw, cadeau bi màggal la rek. Cadeau baa neex rek.
Lan la la wax la koy jox?
Daf maa dee.
Ne la?
Ne boobu maa ngi Dakar sax. Mun ma man ko cant rek. Maa la xamal loolu. Waaw.
Waaw, ñu nekk ci safar bi, kenn dootul wax ni nga xamante ni noonu ngay dundee safar. Tey boo doon ñëwaatal tuuti sa diggante ak Serigne Touba, ndax yàgg noonu ko dégg sax, waaye day baax pour ñi nga xamante ni umpule woon nañu bu baax sa diggante ak Serigne Touba, te la nga nu mën a wax Serigne Touba?
Waaw, si samay maam laa ko doon def. Sama digganteeg Serigne Touba si samay maam la. Man sama maam Massar bi nga xam ne moom moo jur ku jur sam papa, dafa tarbiyu sëñ bi, dafa tarbiyu sëñ bi. Kon cant la. Sama maam Massar dem na ba sëñ Touba tufli ko mu daal di jib. Kon ñun taalibe rek, ab doon taalibe rek moo ñu war. Waaw, ñun ay taalibe lañ.
Ñu gis ni chaque màggal bu teeroo comme nii yaa ngi daw berne yeeg nag yeeg gëléem yi, maanaam kenn dootul naatable ni murit saadix nga. Loolu boo ko dee def ba tey mu ñëwaat nii, nan ngay dundee loolu?
Waaw, cant, parce que yokkute rek laa si gis. Daaw bu ma defee 1000, ren 2000, kon cant la. Parce que nag daan na gën a metti pour nga doon ñëw màggal rek, problème la. Kon buñ demee tey ba Yàlla duñu wërsëgalee ñuy mën a ñëw màggal si tranquillité, kon sant Yàlla la. Ñoo ngi sant Ahmadou Bamba bu baax, parce que moo ñu def nii ñu mel nii, man ak samay morom. Réew mi Ahmadou rek moo fi dëgg.
Man dara, man gisuma dara. Man bu ma la jàppee ngir Seex Ahmadou Bamba du ma la bàyyi. Loo ma munti def baal naa la. Serigne Touba rek mooy tax ma jàpp nit. Boo ma defee loo ma munti def nag dama koy xoolee sëñ bi.
Astu, aywa.
Voilà nag Mario, ñu gis ni rek mënuñu wax màggal tamit, waaye tamit dinañ wax li nga xamante ne moo di actualité, parce que malgré tey sa anniversaire la, mais gis nañ ni daaw anniversaire bi Maroc la woon, nga parrainer ko ki nga xamante ne mooy sa xarit mi waral mbaboor mi tey. Donc ki nga xam ne moo di Abdou Aziz Samb, ana lan nga ñu mën a wax ci moom ginnaaw rek coow li ngeen xamante avant coow li?
Waaw, kooku suñu kilifa la, kooku suñu kilifa la, di ko masaw. Waaw, nit grand bu digne la, grand bu am fulla, grand bu mën a jàppale nit, grand bu taxaw ay raqam ak ay magam. Abdou Aziz jàppale na ku ne ci réew mi, ñoo ngi koy masaw. Xam ne nag àdduna moom moo demee nii te mais li dara àdduna la rek. Waaw, nañ wax ci màggal gi, dugg ci màggal gi, loolu rek laa soxla.
Mais dañoo gis ne sa xarit la, moo tax ñu lay laajte li ni mel ak it yow coow li ba nga ko yëgee, est-ce que woo nga ko ngir?
Sama kilifa la kooku, du sama xarit. Sama kilifa la, ñoo ngi koy masaw, waaye dafa def dafa vie privée jàmbur, bëgguma di si wax, parce que man tamit sama vie privée bëgguma di ko wax.
Mais nekkatul vie privée car ñëw na ci réseau yi ba pare.
Waaw, loolu nag ñu ko def si réseau la, mais man moom vie privée laa koy jàppee.
Mais moom ñëw na ci réseau yi.
Ah mais je ne sais pas, xaw ma. Man daal màggalu Serigne Touba bi moom fi tax a jóg. Màggalu Serigne Touba moo tax ñuy waxtaan nii. Damaa bëgg ñu waxtaan ci màggalu Serigne Touba yi, wax si berne yi ak nag ak gileem yeeg pison yeeg pitax yi.
Paas yi ngay joxe aussi.
Waaw, cant rek, ndax ay temps nag naa la xamal leen de, dañ ñu doon jox paas ñun. Kon bu ñu demee bay joxe paas, sant Yàlla la, cant la bu baax a baax, parce que réew mi nag ku nekk xam na ni demeewul ni mu demee woon, mais sant Serigne Touba, Serigne Touba moo ñu def ni ñu mel.
D'accord. Ñu gis ne màggal gi tendance bi bari na, xale yi dañuy def shooting Dakar door a ñëw, ñu xëy tey gis madame def lu simple ñëw daal di taagu tegal ñu ay jus Mario. Loolu ñu wax si loolu.
Waaw, parce que màggal bi nag Sëñ Touba dafa ne dama bëgg ngeen liggéeyal ma. Ñun ay solo taxuñu fee ñëw, liggéeyal sëñ bi moo ñu tax ñu ñëw. Tànnaas nag ku mu neex def ko, nit ku nekk yaay xool loo yëg nga def ko, kenn du ko tere kenn. Waaye man de liggéeyal sëñ bi laay def. Liggéeyal sëñ bi nag dafa ànd ak sañse, joxe lekk, xeeñoo lu neex, lépp si màggal gi la.
Kon lépp ci màggal gi mën nañ xaar shooting madame génn bokk ci rythme màggal bi bu baax a baax.
Waa, daa mel ni de, ndax man moom xam nga man ci màggal gi rek laa nekkoon, ndax ba mu ñëwee yàggul. Ma def xam naa surprise la ma koy defal. Kon yéen rek, man ak yéen ci bokk yam.
Mais yaay borom këram.
Waaye maay borom këram, waaye xale yi tamit dañoo tàmm ay surprise, jékki-jékki rek génne yu baax.
Mais jàpp nga ni tendance bi ñuy def lu baax la, ku kii moo dàq sañse, kii génn na, kii 20 yére la sol.
Non, ay 20 yére ak ay 10 yére moom, wax dëgg Yàlla, si màggalu Serigne Touba bi loolu amul sens. L'essentiel mooy yow ki nga doon ak ni nga mel mu naturel, parce que tamit sol 20 yére te boo suba boo xëyee doo am loo lekk wala doo am loo naan, amul sens. Loo ëpp sens mooy looy def na nga ko mën, parce que man boog lu may def dama koy mën, du ma mun, du ma def lu ma mën. Waaye màggalu Serigne Touba bi bu laajoon bakkan sax ma joxe ko si, ndax Sëñ Touba jaral nañu ko, ndax moo ñu def ni ñu mel ñun nii ñu mel nii ak lii ñu Ahmadu la, Ahmadu Bamba rek ñu ko jolal, kenn jaralu ma ko. Xam nga ni dang-dangi si taw bi kan moo ma koy jaral ak réew mi fu mu toll nii, bu di taw damay dugg sama néeg, mais Ahmadu rek moo ma jaral muy taw ma taxaw di ko liggéeyal baa ma dagg bee ñëw. Waaw.
Ñu gis ni chaque année it, comme ni ñu ko waxee suñu njëlbéenu kàddu sànq, dañuy gis da ngay def lendemain màggal. Tey bu fekkoon tamit am nga message boo xamante ni bëgg nga ko jàllale ñi nga xamante ni chaque année dañ koy teewee, mu mën nga ñëw, lan nga leen wax?
Waaw, di leen wax ni nag lépp si màggal gi la, parce que jàng yi ñu bëri ko yaakaar ay caaxaan, waaye ñun yonent bi lañuy tàntal. Jàng bi ñëwoo fi ñu musique wala ñu sabar wala ñu tànni beer, tabala la ñuy def, te tabala yonent baa ko njëkk a nangu. Ay xasida Sëñ Tuubaa la ñuy def si jàng. Kon cant la, parce que Mohamed Alla Diop tamit du musique, du nekkul artiste boo xam ne tamit day woy musique wala day dem si boîte. Nabien la, wax dëgg Yàlla.
Kon nag jàng yi daal maa ngi bëgg képp kuy ñëw tamit na nga sol lu yiw rek, na nga sol lu yiw, parce que tamit dañoo nekk si dëkk boo xam ne ñoom daa am lu ñu moom te dañ leen koy nangul. Ku nekk boo génnee sa kër dem kër jàmbur, da ngay ñëw xool niñ toogee nga toogee noonu. Waaw, ñoo ngi leen koy ñaan bu baax.
Sa première màggal sa soxna Mario, lan nga yëg ginnaaw bi ngeen àndee ñëw Touba, nga gis ko muy berne jàmm Yàlla yi, lan nga yëg sa diggante ak sa soxna tey?
Contentement, parce que man nag sama soxna tijaan la, mu ñëw di benn si murit. Ah, sant Yàlla la rek, sant Yàlla bu baax, parce que lu may wax naan ñun nitu nit ñi lañ, kuy ànd ak ñun doo siis, doo bon, doo soxor, da ngay ubbeeku, ku ñëw nga yaatal ko, ndax da ngay tëdd ne tëdd ndey ji seex, ku ñëw nga rogganti ko, te loolu la rek. Màggal Serigne Touba bi amul ministre, amul député. Man sama kër teguma fi kenn garde ko, teguma fi dara, ku ñëw da ngay lekk, soxlawu ma ko, te bu ma neexoon mun naa ko am.
Yaa ngi wax si soxna si, mais dangay sentir ni am na looy dégager sa digganteeg soxna si, sa digganteeg Abi, loolu lan la? Am na looy sentir ci wax ji, sa digganteeg Abi lan la?
Waaw, sama digganteeg Abi lu neex rek, mooy ñaar ñuy sëy, mu nekk nit koo xam ne maa ko gis bëgg ko, mu doon xale bu rek la, xale boo xam kenn mënu ko waxal dara si réew mi, ma jël ko dugal ko sama kër, mu baax, nangul ma nag, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may wér, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ, ndax ñun sëy ak ñun nag dafa metti, ñun ñu xasa am tur, sëy ak ñun dafa metti, parce que lu ne ngay dégg, lu ne lañ ñuy wax, mais sant Yàlla rek.
Ñu gis mu mel mu am kersa, te taamu nañu soxna, jigéen day am kersa, jigéen day yiw, jigéen day mën a joxe ñam. Tey bu ñu xoolee, bu ñu xaymaawee tey, gis nañ loolu ci moom, yaa ko def ci moom, ngeen duggante wala?
Waaw, Abi nag nii la musa mel, du siggi sax xool ma, man mii di borom këram, du siggi sax xool ma. Man chaque jour ngeen gis na soirée.
Dëgg la.
Moom li ngeen ko gis soirée benn la xaw ma ñaar, te peut sax day ñëw làqatu, maa koy bàyyi noonu, waaw.
Du mer des fois bu la xale jigéen ñi di jéem a kii?
Mais c'est normal, parce que ku bëgg fiir te alalam la, bu fiirul, ah, alalam la nag, ndax moom laa bëgg.
Dafa mel ni yaa ngi doog am soxna si Barsatel.
Ah.
Dafa mel ni yaa ngi doog am soxna si Barsatel.
Waaw, Abi moom ku baax la, Abi ku baax la, te Abi ku baax la, te bu ma sañoon nag nañuy wax ci Abi, waaw.
Waaw, kon xam nga mu nekkoon loo xamante bu fekkee amuloo fàtte rek ñu bàyyi la nga.
Non, cant rek, di wax ni maa ngi cant sama xarit, parce que tamit di sant sama yaay, parce que li yëpp moom la. Ñun am xam lan lañ ciy def, ndax nit ki nga xam da nga tukki ñëw fekk lépp pare, nag yeeg gileem yeeg xar yeeg ñëpp pare. Maa ngi sant sama yaay, di sant samay tante Ayda, nday ci am, maa ngi leen sant bu baax, di santaat sama soxna bu baax a baax. Waaye sama yaay moom mention spéciale.
Lan la?
Waaw.
Relation.
Waaw, parce que sama yaay moom màggal bi daf ko jaral moom instant yi màggalu déwén pare na ni. Moo tax bu may wax si moom genre daf may dama day doon loo xam ne daf may touché, parce que nit ku nekk da ngay ñaan Yàlla am ndey joo xam ne daf lay soutenir, ndey joo xam ne boo taxawee loo bëgg a songu danaan la carrément songal, bul tiit, ndax maa ngi sa ginnaaw. Te nag réew mi naa la xamal leen bu bàyyi bayre mooy bàyyi na bàyyi ree, bayre mooy na bàyyi ree. Man coow li mën na bëri, mais xale laa, nañu bàyyi ma def yëf xale rek. Waaw.
Challenge bi nag, challenge bi, challenge bi.
Waaw.
Challenge màggal gi mooy ñu coow la de Pambu bi.
Waaw, mais Pape Mboup nag loolu mu def, xam la moo tax ma feer si Serigne Saliou bu ma booleel, Serigne Saliou bu ma booleel dama see kontaan. Ba pare mu def geste noble. Clip bi jour ba muy génn laa ko yëg, sama kër la ñëw rek teg ko, sama yaay daanu. Loolu fierté la. Réew mi fexe naa ba liggéey fi loo xam ne ah géwël bi Capitaine bi ñëw na.
Yaa ngi woo ñëpp si cant gi.
Maa ngi woo ñëpp.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.